Auzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi ñëwaat ak yéen ci jataayu Alquran, tàmbale woon suratu Alqadri, di jàng téere ni ñu la ngeen ko waxe woon, tafsiru Ruuxul Bayaan bu benn ci nit Yàlla yi, di ab suufi, nit Yàlla ku mag, di borom xam-xam bu mag, Ismail Xaqi Albarusi. Tafsir bi nag, li tax ñu tànn ko it, Sëñ Tuubaa da ko fonkoon lool, day tafsir bu Sëñ Tuubaa fonkoon, bari na lu mu ciy dellu lool sax. Kon mu ne inna anzal, Yàlla foofu day naan inna anzalnaahu fi laylatil qadri, Alxuraan ji ñoo ko wàccee ci guddig laylatul qadri. Inna anzalnaahu, ñun dey wàcce nañ ko fii laylatul qadri, ci guddig laylatul qadri. Ñoom nag niñ baaxoo def, da ngay wax benn laaya taxaw ca, génne mbóot yi ci am ak yenn sew-sew yi, jàllaat ci beneen laaya. Ñu taxaw foofu kon tuuti. Inna anzalnaahu fi laylatil qadri, ñun Yàlla ñoo ko wàcce ci guddig laylatul qadri. Mu ne foofu boo xoolee, Yàlla dafa jëfandikoo ñun, waxut man. Loolu it li ko waral mooy Yàlla dafa am ay niveau. Yàlla azzaat, muy jëmm ji, Yàlla as sifaat, muy melokaan yi, Yàlla al asma, turam yi. Foofu bu ne inna, dafa bëgg wax ñun, man Yàlla, ñun Yàlla, man Yàlla ci sama jëmmi bopp, màggaayu sama bopp, ànd ak samay tur, ànd ak samay melokaan, ñoo wàccee Alquran. Kon màggaay munta màgg ba weesu turu Yàlla, fala luy rëy fa la mën a yem, wala melokaanu Yàlla. Jëmmi Yàlla moom kenn waxaaliwu ko, moom mbindeef da ko dul xam, bokkut ci li ñuy wax sax. Kon bu Yàlla di màggal dara, mënoon na koo yemale ci aw turam kese, doy na sëkk màgg. Waaye bu dee ñetti yépp ñoo ci la wàccee Alquran, kon loolu day wane màgg gu Alquran màgg ba ca dayo ba. Loolu it danañ ci dégg ne ñiy dond Alquran ca dëgg-dëgg ga, ñiy dond yenn saa salaam ci Alquran, ci dëgg-dëgg Alquran, ku ne am nga ci cër, ndax da nga koo dond ci tur wi rek, wala da nga koo dond ci melokaan wi, wala da nga koo dond ci jëmm ji. Am na ñoo xam ne ci Alquran seen dañuy dond ba am xaqiqatul tur wi, ñii dem ba du am xaqiqatul ism, am nag ñu dem ba leeru Alquran, zaatul Alquran nekk ci ñoom. Ku ne ca kem ki ko wàccee ñetti degré yim ci feeñal, yow ci sag dond mën na ca am lu toll noonu. Kon secret bi nekk ci inna gi loolu la, ñun Yàlla. Mu ne inna anzalnaahu, ñun ñoo ko wàcce. Foofit mbóot mu rëy am na fi, mooy pourquoi waxut ñun ñoo wàcce Alquran, waaye ñoo ko wàcce rek la wax? Lu tax mu junj ko te duudu ci baaram? Loolu day tegtale ne màggaay day màggaayu Alquran, rëyaayam ak dayoo bu kawe bi mu am, moo tax ñu lëm ko waaye leeraluñ ko. Beneen bi it mooy Alquran mi muy wax, ñi muy waxal xam nañ ne bu nee wàccee naa ko, xam nañ ne Alquran la fa bëgg a wax. Kon dafa mel ne dafa leer ci xel yi ñi muy waxal, moo tax mu tàyyee jëfandikoo indi luy màndargaal jëmm ji.
Waaye junj ko. Kon Alquran googu mu wàccee dafa nekk teew ci xel yi ñi mu doon waxal. Beneen bi it ci liñ doon wax ci inna gi mooy lu tax Yàlla bi muy wax wàccuk Alquran waxut ne Jibril moo ko wàcce, waaye mu ne man maa ko wàcce, ñun ñoo ko wàcce. Loolu it day firndeel màggaayu Alquran, ndax askanoo gu mu askanoo ci ku màgg ku toll ni jëmmi Yàlla, lu ca askanoo loolu lu màgg la. Ndax donte ne ci Jibril la jaar wàcc ci xol yi, ndax nazala bihi ruhul amin ala qalbika, waaye nuzul bil wasita am na wàcc gum njëkk a def goo xamee ne amul wasita googu, mu askanale ko jëme ko ci boppam. Wax na fi nee na qaala fi baadi tafasir inna anzalnahu mubtada wa xabar, mubtadaun aw xabar fi l asli bi maana nahnu anzalnaahu fa udxila inna liltaxqiq. Mu ne mu ñëw tuuti ci sew-sewi làkku arab ak mbóot yi Yàlla jëfandikoo ci làkku arab fii. Mu ne booy xool wax jooju Yàlla bu ne inna anzalnaahu, ci cosaan wax ji mubtada ak xabar la woon, nahnu anzalna, Yàlla, man Yàlla maa wàcce, ngir dëgëral li muy wax ak jox ko importance, jox ko dayo bu tolloog ki mu jóge, tolloog moom li ñuy joxe ak ci ki mu jëm ak li mu war a def ci àdduna bi. Réyal googu moo tax mu bëgg koo feddali, te bu koy feddali kon inna la koy feddali, la ci dugal. Moo tax biñ ci dugalee inna dafa transformé phrase bi, soppi ko mu doon jumla xabariya léegi. Inna anzalnaahu, waaye nahnu anzalnaa la woon. Mu ñu ñëwaat ci beneen ci secret yi, gannaaw bi ñu waxee ci inna gi, ñëw ci anzalnaahu gi. Mu ne pourquoi Yàlla jëfandikoo foofu verbe passé, ne wàcce nañ ko ba noppi? Loolu li muy tegtale mooy man Yàlla maa àtte ca ëzël ba ma bindagut dara laa programmé ne bu waxtu sàngam jotee Alquran dana wàcc, wàcc ci xolub yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir jagal adduna bi. Kon bu waxee ne pourquoi waxut ne maa ngi wàcce, waaye wax ne wàcce naa ba noppi, loolu ndax Yàlla noppi na ba noppi, ba mu bindagut la sottal la mu nar lépp, xam na ko, lu ne wutal na ko waxtoom, booba ca azal la atte wàccuk Alquran. Ñu war a taxaw tuuti tamit ci anzalnaahu gi, mooy nuzul, wàcc. Dafa am ñaari xeetu yi nu wàcc. Wàcc gu ñuy wax al nuzulu dafi wa nuzul at tadriji al munajjam. Alxuraan ñaari wàcc yépp def na ko. Benn bi mooy wàccandoo, benn bi mooy wàcc ndànk-ndànk. Wàcc ndànk-ndànk ci wàccandoo mi ngi ko def ci monde, ci yeneen monde, ci yeneen awalim. Alxuraan jóge ca maqaam yu kawe yi wàcc ci beneen maqaama. Beneen bi mu jógewaat ci baytul izza war a wàcc ci xolub yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
Boobu muy jógee ci baytul izza war a wàcc ci xolub yenn saa salaam, boobu wàcc buy ñëw ndànk-ndànk la, lu xew wala xew-xew bu am wala lu dëppoo lu ca Yàlla war a wax, war ca orienté nit ñi, maanaam moomu wàcc. Kon Alquran dafa am ñaari xeeti wàcciin, wàcc tamit am ñaari xeeti déggin yu ci am. Loolu nag dañuy bàyyi ba jataay bii di ñëw ñu leeral ko ba mu gën a leer, insha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.